Léegi ba tey bu nu dikkee aussi ci actualité, dama xamul nag ba xam gars yi.
Rek.
Ok, mbir mi nga xam ne tey xëy na moo xewoon ci fee place de l'Obélisque, marche amoon pour la libération de Cheikh Oumar Diagne, nga xam ni dafa jotee kenn ku ñuy wax Djibril War, mu porté ko plainte, ñu jàpp ko. Tey ay nit génnoon taxaw place de l'Obélisque ngir marche pour sa libération.
Waaw, xam nga nag Sénégal danaa àttiwaat leneen. Dafa naqari. Maanaam ku ànd ak yow, su fenee sax nga ne dëgg la. Ku ànd ak yow bu fenee nga ne dëgg la. Ku ànd ak keneen bu fenee nga ne fen na. Du noonu. Nañ jël fen wi, nañ jël fen wi, jëme ko ci kenn rek. Ku fen nañ ne da ngay fen. Ku wax dëgg ñu ne da ngaa wax, jeex na. Ku fen rek nañ wax da ngaa fen. Waaw, ku wax dëgg ñu ne rek wax nga dëgg. Mais loolu mooy mbir mi. Waaye nit fen, nga jël fen wa jëmale ko feneen, jël dëgg jëmale ko fa ndax sa waay la, du loolu àdduna. Nañu jël Yàlla muy suñu kilifa, Yàlla di suñu borom, Yàlla di suñu buur. Ñu si ko seedeel li ñuy def. Lu ci jaar yoon ñu seedeel ko, lu jaar yoon ñu seedeel ko. Yàlla xam na lépp. Yàlla xam na lépp. Gis nga lii ñu koy nëbb ak mënuñu ko nëbbu.
Dëgg la.
Kon nañu fexe ñun ñu xam suñu bopp. Ku nekk sax ci dëgg, ku wàcc dëgg nga nangu ne nekkuma ci dëgg. Loolu mooy dëgg. Waaye nag nekkoo ci dëgg ba pare bëgg a saxal sa bopp dëgg, du sotti, du sotti. Réew mi nag, ah, mu nga koo wax mu ngi ci, mu ne maa ci ne ci dëgg. Waaw, ma fukki dëgg fu mu am, 20 dëgg fu mu am, ñaari dëgg rek am. Gi nga wax yow ni yaa ko moom, wala gi Yàlla moom. Yàlla moom nag mooy dëgg gi, mooy dëgg gi, waaw.
Léegi loolu ñu déggee ci ni. Léegi comme lan lañ ci mën a déggee?
Waaw, li ngeen ci mën a déggee rek mooy ki nekkul ci dëgg, nekkul ci dëgg. Jibril Waar su dee moo tooñ, nan nangu ni moo tooñ. Ki ci des, Cheikh Omar Diagne, bu nekkee ni moo tooñ, na nangu ni moo tooñ. Ku ci tooñ xam nga ne yaa tooñ. Ñoom ñaar ñëpp a ko xam. Cheikh Omar Diagne xam na ko, Jibril Waar xam na ko. Ku tooñ xamal ne yaa tooñ. Soo tooñee nag nga ne xam nga avocat, dama mas a am benn problème. Yéegoon ngeen ko yéeg ñëpp, ñu woo ma police centrale. Ma dem wuy ndeysaan. Ki ma doon enquête ku baax la. Ku baax, mu ma tegal sa jaay, tegal ma yëpp, dama douce baa nga ne pour buy julli. Waaye bi ma yegsee, li ma njëkk a laaj mooy da ngay jël avocat. Ma ne ko lu ma koy doyee? Seetal loolu, lu ma koy doyee? Parce que wóor na ma ne maa ne ci dëgg, lu may dee avocat? Waaye kuy jël avocat wóoroo. Waaye ku wóor xam ne li nga ne dëgg la, doo jël avocat jamais. Da ngay sax ci dëgg rek, ànd ak Yàlla. Fu la Yàlla yemale mu baax, fu la Yàlla yemale baax na. Waaye yéen nii baaxul. Moo tax ñoom ñaar ku ne ci dëgg xam nga ko. Ki ci kaso bu nekkee dëgg xam na, ki ci biti bu nekkee dëgg xam na. Ñi leen di ànd ak ñoom nag di leen jàppale, nañu seet Yàlla, nañu seet Yàlla. Bu fekkee ki ci kaso bee tooñ, ñu wax ko ne yaa tooñ. Bu fekkee ki ci biir tooñ, ñu ne ko yaa tooñ. Loolu rek mooy mbir mi, loolu mooy mbir mi. Waaye nag ah, du ma ci àtte nag, du ma ci àtte, parce que xaw ma exact nu mu demee. Te du ma seetaan, du ma déglu. Man fii rek laay xamee, fii rek ci yéen rek laay xamee li xew. Man yooyu intéressé wu ma. Day tax du ma dem rek, damay tàddeel. Ci yéen rek laa ko xamee. Man maa ngi dox rek, maa ngi dox rek, maa ngi dox rek. Fi ma jëm xam naa ko, ñeme naa ko, te dinaa ci yegg bu neexee Yàlla. Fi ma jëm xam naa ko, ñeme naa ko, dinaa fa yegg bu neexee Yàlla. Fu ma yem rek baax. Yegg moom danaa ko def, yegg kay danaa ko def. Ah, loolu su ma ci boolee nag xool fii, xool fii, du ma sotti, du sotti, du sotti. Ayca.
Tey xëy na bu nu dikkaatee ba léegi ci actualité diggante Sonko ak Adji Sarr, mu mel na fan yi dossier bi mi ngi avancé, am na lu xewaat ci biir, muy ki nga xam ni moom ci salon bi nga xam ni fa la Ousmane Sonko demoon. Adji Sarr daf ko tuumaal ni foofu bërëb bu ñuy jaayee sa bopp la, te ba tey moom woolu nañ ko, déglu ko lu jëm ci wàllu woowu.
Adji Sarr daal moom mu ngi noonu rek, moom daal ay mbiram daal. Ku yow daal ne mu ngi noonu. Gis nga, dégg naa sax benn waay mu ne wéy parce que place bu ñuy maasaase waru faa dem, dugg na fi, génn na fi. Dégg naa ko wax loolu. Mais loolu ay wax erreur la. Gis nga, ñun charia la ñuy àtte, charia la ñuy àtte. Su fekkee ne Sonko nee na maa ko def, àtte nañ ko.
Su ne defuma ko, Adji Sarr ne moo ko def, ñu ne ko ana say seede, mu ne aw ma seede, jeex na. Procureur jeexal na ci, sañu ko àtte. Billaay bu ko àtte na dugg, sañu ko àtte. Kii kenn du ko àtte. Waxuma ne Sonko ne ci dëgg, waxuma ne Adji Sarr ne ci dëgg. Dama ne ñoom ñaar, su Sonko ne maa def, jeex na. Su Adji Sarr ne maa def, moo ko def, jeex na. Moom daal ku ko ci tudd ci ñoom, jeex na. Gannaaw nag Sonko nee na man defuma, léegi dañuy seet affaire kër kooku, affaire benn affaire la. Ay kër ak kër këram ak naa yooyu beneen affaire la. Li ñuy wax kay mooy Sonko ko def wala Sonko defu ko. Doo ko indi kër gi, kër gi doo ko ñëw. Mais ay kër ko fa dem ak ay kër, loolu loo ciy ragal? Waxal dëgg rek, waxal dëgg. Booy wax ci mbir mi, wax ci dëgg. Neel Sonko wala nga ne Adji Sarr, mu jeex. Loo ciy ragal? Mais yow ñeme woo toog fële sa kaw fële naan waaw moom daal ku dem ci këru bu ñuy maasee, ah wax dëgg Yàlla xaraam na, xaraam na. Loolu du wax. Da nga naan Sonko yow li nga def xaraam na. Waaw kay, ñu jàpp ne xaraam na, wala nga ne ko li nga def dagan na, ñu jàpp ne loolu benn affaire la. Lii mbir mi kay mooy Sonko yegg na ci Adji Sarr wala yeggu ci Adji Sarr. Sonko ne man de jegewuma ko, dama doon maase wu rek te bare ba loolu tax ñu ubbi ko. Mu ne dama doon maase wu, mu dem di maase wu. Su fekkee laal na ko laal ko yëpp, loolu affaire seen affaire la. Su ko laalee mu daw, affaire am la. Bu ko laalee mu daw, mu affaire am la. Waaye daal de toute façon Adji Sarr ak Sonko sonnal na nit ñi. Sonn na nit ñi, nañ ko àtte mu jeex. Li ñuy taaxeeru jaru ko, nañ ko àtte. Suñu waree teg Sonko ci yoon, nañ ko teg ci yoon. Su waree teg Adji Sarr ci yoon, nañ ko teg Adji Sarr ci yoon. Kuñ ci war a teg ci yoon, nañ la teg ci yoon. Waaye daal ñeenti ñu maandu, ñeenti ñu bokk fu ñu jógee, ñeenti ñuy jullit, ñoom daal la ñu bëgg ñu ñëw. Ñii ñooy seede njaalo. Njaalo kenn du ko wax ni day yàq der, day yàq der. Nit dëmm la, nit dafa njaalo, kenn du ko wax nit. Danga koy moo tax seede yi indi seede yi. Ñeenti goro, ñeenti ñu maandu, ñeenti ñu nekk jullit, ñeenti ñu ñëw koo xam ne kenn wanu ko sa morom, ñu gisandoo ko. Loolu fu muy am? Kenn wanu ko gis fenn. Waaye li tax ñu indi loolu, dañuy bañ ku ko wax nit.
Adji Sarr moo war a indi seede.
Voilà, waaw, moo war a indi seede. Ana seede? Moo war a indi ñeenti seede yu maandu, yu nekk jullit, mu indi leen. Su leen indee nag, ñooñu ne ñoo ko gis, jeex na. Waaye des na, parce que kël mir wadi fan film xalati seede ya day mel ni gënn goo kuur goo dugal ci gënn, kuur goo dugal ci gënn. Xam nga loolu wér na. Dañoo fekk kuur gi ci gënn gi, ñu génn kuur gi, noonu lay mel.
Fekkewuñ loolu amul.
Fekkewuñ loolu amul.